Asalaamaaleykum yéen ñu baaxoo suivre seen chaîne bi di Informatique Facile. Gis nañ WhatsApp dafa informé le 8, li tàmbalee le 8 février 2021, dañuy partage mu seen données ak Facebook ak tamit Messenger pour mën a jug ci crise économique bi. Gis nañ 7 ans yi jàll yëpp, taux de téléchargement bi 11% la, te seetlu na ne WhatsApp li nga ko jëndee woon moo gën a seer fuuf mooy li ñu si gagné. Daanaka gagné wuñ si dara, dañ see perte. Ñu gis ne pour ñu mën a développer, dañuy partager mooy seen données ak Facebook, partager mooy seen données ak Messenger. Te bu nga ko xasee partager, dañuy gis sa dañuy mën a am accès mooy si say données personnelles, dañuy mën a am accès tamit mooy say photo yi ngay partager mooy si groupe yeeg wala audio yi ngay wax si groupe yi. Moo tax ñiy wax ne képp ku nekk si groupe na ci informé wala mu si wax ay audio yoo xamante ne du si mën a am problème pour gars yi duñ si mën a am accès, ndax ñoom jubluñ si dara pour mën a xam say données personnelles, xam di leen mën a contrôler. Gis nañ fan yee rek kii di waa américains yi jënd nañ application Muslim Bureau, jënd ñu ko rek pour mën a localiser musulman yi. Gisaat nañ si tamit diggante Amérique ak Russie, ba waa américains yi tuumal waa Russie ne ñoo sàcc mooy seen données personnelles. Yooyu yëpp si xeetu xam say localiser la wala xam say jéem a mën a xam say données. Bu ñu mën moytu yooyu yëpp nag, dañuy jéem a xam audio yi ñuy wax, xam audio yi ñu dul wax. Bu demee ba munta ñàkk, ñu daal di yóbbu groupe bi si yeneen application yi ku mel ne Telegram, wala ñu yóbbu ko ku mel ne Signal, wala si yeneen application yoo xamante ne diñ fi mën a informer, ñu fa informer.